Waa salaamaaleykum waa Sénégal. Donc dafa am loo xam ne maa ngi koy gis fan yi yëpp ci réseaux sociaux yi, mu nekk loo xam ni lu may déranger la, te yaakaar naa ni képp koo xam ne nit ku baax nga daf lay déranger, parce que ñun Sénégal, Yàlla daf ñu may mu nekk un pays de paix, te paix sociale bi nga xam ne ñun Yàlla may nañu ko, li ko indi mooy dañu amoon ay mag ñu baax ñu nekkoon ci réew mi, ku mel ni Sëñ Touba, maam El Hadj Malick, maam Limamou Laye ak ñeneen ñi nga xam ni jaamu Yàlla ak fexe ba l'islam am doole ci biir Sénégal, mu loolu rek moo nekkoon seen mébét. Donc ñi nga xam ne nag dañu nekk ci biir réseaux sociaux yi di tëkkale sëriñ si, di ci wax du n'importe quoi, xam nga, mun naa ne ay saytaane lañu. Te nag bu benn Sénégalais nangu kenn jaxase la kenn, murit ak tijaan ak laayeen, ñëpp ci Yàlla lañ jëm, te ñun ñëpp ci Muhammad Rasulullah la ñuy référé wu. Donc nag kenn ku nekk am nga droit far sa sëriñ, am nga droit jébalu fa la neex, am nga droit dem secte bi la neex, mais bu ñu demee ba ci cappaandaw bi, ñun ñëpp ci Rasulullah la ñuy mujjee, parce que moom mooy ngën ki mbindeef. Sénégal nag dëkku jàmm la. Saytaane yi nekk ci réseaux sociaux yi di tëkkale sëriñ si, amaana sax duñu ay jullit. Donc nag dama koy gis fan yëpp ci réseaux sociaux yi, ma gis tëkkale bu metti bi nga xam ne moom moo am ci réseaux sociaux yi. Tey ma ne naa ci def vidéo. Képp koo xam ne vidéo bi gis nga ko, ah, te li may wax ni mu intéressé la, na nga ko partagé, ñu waxtaane ko, parce que ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te Yàlla daf ñu dimbali, may ñu ay mag ñu baax. Yeneen de pays africains yi nga xam ne ñoom suñu voisins yi, tey jii amuñu ay repère, amuñu ay référence, moo tax lu nekk nga fay gis. Mais Sénégal dëkku sutura la, dëkku paix la, dëkku diine la. Donc nag bu kenn nangu kenn jaxase la ak kenn. Jërëjëf, wasalaam.